Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alqaa'il: ida araada allahu bi abdin xayran yufaqihu fi ddin, wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko, ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ànd ak yéen ci seen téere bi ñu tuddee Muqaddimatul Izziya. Fas yéene jaar ci firil leen ko comme niñ leen firilee woon téere yi jiitu woon. Jublu ci ñi nafar li ñu jàngoon ba ñuy nekk ci daara yi, jublu ci fàttali ko ñi ko jàngoon, waaye jublu ci tamit tuut tànk yi nekk ci suñu ron te jamono ji jot xaw a jafe, man cee jaaree tamit xam ko, ndax téere la boo xam ne gàtt na waaye gudd na. Gàtt na, muxtasar la, ci baat yu gàtt lañ ko tënk, waaye gudd na boo ko seetee ci ay maana. Ba tax na ku Yàlla may nga mën koo dégg déggin wu rafet, mën naa wax ne lu bari ci sa diine danga ko mën a xam ci wàllu ibaada, muy jaamu Yàlla, ak ci wàllu ay teggiin yu rëy yi mu làmboo ci ay aadaab. Ki ko liggéey nag dafa baax, xiir lool ci joxe xam-xam, di Sayduna Aliyu, ñu koy dàkkantalee Abil Hasan, mu bokk ci tariqa imaamu Saazali, waaye bokk ci ngiru imaamu Malik. Moom dafa baax ci xéene joxe xam-xam, di ko leeral, di ko leeral ci téere ba far la ndëmal ko. Ndax léeg-léeg mu jàngal la loo xam ne jërutoon mu di ko misaal, ndax leer na nàññi, waaye xéene gi mu xéene ñépp xam, mu mujj di la ko misaalaatal. Yàlla nañu ko Yàlla fayal aw xiiw te yokk leeram, jox ko yoolab ku xamle ci diine Yàlla ji dara. Te yonent bi santaane woon ko ne balligu anni walaw aaya. Su boobaa nag kon moom loola mu def tabliix di jotal, bind ko, ñun tamit dañ ko jéem a sarxa ci suñu làng, fu waay nekk mën koo xam. Moom na mi ngi gane ci àdduna bi gàddaay gi amee 857 at, muy 857 ci la gane ci àdduna. Mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 939 at. Kon ku gudd fan la, lu mu néew néew dund na 90 fukki at, tabaarakallaahu, ak juróom benn. Te loola lépp ci mbaax, ci joxe xam-xam, ci la ko jeexal. Kooku nag laa la bëgg a wax li mu wax ci téereem bi. Mu ne bismillaahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi, arrahmaani, buur bay xewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi. Fii ci àdduna Yàlla Rahmaan la tudd. Ñi ko gëm ak ñi ko weddi yépp lay xëpp xéewalam gi. Moo tax yonentu Yàlla Ibrahima bi mu ñaan ca ñaanam ya, mu ne: yow Yàlla, Yàlla nga sotti xéewal ñi la gëm te ñëw ci dëkk bi. Yàlla ne ko déedéet, même ku ma weddi sax, fa umatti'uhu qalilan summa adtaruhu ila azabin naar. Kon kooku mooy rahmaanu dunya. Waaye arrahimi mooy xéewal ku ko soob ci àllaaxira.
Bu àllaaxira nag rahim lay tudd, ñi ko doon jaamu mu nangu seen ak njaamu, nangu seen ak jaam, Yàlla nañ ca bokk, ñoom lay dugal aljana. Doo ko firee sax yërmande, ndax yërmande mooy fëggu xol ak aji yërëm jëm ci kam yërëm, loolu dafa jomb ci Yàlla, moo tax ñu koy firee rek xéewal. Mu ne alhamdu booleem xaaji cant yëpp ñeent lañ. Bi ci njëkk Yàlla mu sant boppam ci alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ard. Ñaareel bi jaam bu sant Yàlla ci ni'mal abdu innahu awaab. Ñetteel bi mooy jaam bu sant moromam jaamam, kooku xadiisa ko andi, donte mën nañ koo fekk sax ci mafhumul qur'an, waaye boo demee ci xadiis li yonent bi ne woon man kat utiitul qur'ana wa mislahu, bokk na ca mislahu yooyu mooy sunna, waaye bokk na ca sunna yooya xadiis bi nga xam ne wax na ko ne man lam yashkuri naasa laa yashkurullaaha, ndax sunna dafa yaatu, lu yonent bi wax ca la, lu yonent bi jëf ca la, luñ jëf ci kanamam mu noppi ca timit ca la, bindam bu jekk booba ak jikkoom yu tedd ya timit ci sunna la bokk. Kon ñeenteel ba nag mooy jaam maanaam bu sant boromam, ndax bu la Yàlla dimbalee baaxee la nga jug di julli di wax lu baax, du sa ngóor a dimbalal Yàlla rek la. Moom la alquran ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah. Ñeenti sant yépp nag boo ko seetee day dellu ci kenn, muy rabbul izzati wal jabarut. Rabbil aalamiina, kiy borom mbindeef yi. Yàlla ku bari ay xawaalim la, yooya yu bëree bëri la, xawaalim yooya yëpp moom moo fay seen borom, ñu nekk ci suuf ak ñu nekk ci suuf ak ñu nekk ci kaw ak ñu nekk ci diggante bi ak ñu nekk foo xam ne sax ñun xamuñu leen, mën naa am sax ñoom xamuñu ñu. Boo demee ci rabbil aalamiina ci fatihatul kitaab bañ koy firi, mbooleem xawaalim yi Yàlla xam waxaloon naa la ko ci ruuxul bayaan. Wa ashhadu, maa ngi dëggal te seede ne an laa ilaaha mut benn buur bu ñu war a jaamu, wala laa ilaaha mut benn buur boo xeeyoo jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, ilallaahu lu dul Yàlla, wax doo moom kott daal, wax doo mbir mooy wéet daal. Yàlla dong moo xeeyoo ñu jaamu ko, jaamu ga nekk luy jur njariñ di jur noflaay, ñàkk jaamu ga di bijji ay loraange ca kooka. Koo waxati na dafa ne nañ ko jaamu tamit, lii moom du ko mën a làmboo, moo tax moom la ko daan mag ñiy firee. Laa sharika jet jenn aji bokkaale law di ñaal Yàlla, moom kenn daal bokkut ak kenn lenn, du ci nguur, du ci kartan, du ci rey, du ci dekkil, du ci ay mbindeefam. Boo ñàkkee jom di ko bokkaale ngaa dof rek, waaye moom daal bokkut ak kenn lenn ci dara. Wa ashhadu, maa ngi dëggal te seet ne anna Muhammadan, naka Muhammad abduhu jaamam la, wa rasuluhu te yonantoom, sala Yàlla doolu xewla alayhi wa sallam te musal ko xeetam bi, wa ala saa'iril anbiyaay ak mboolem yonantu yëpp, yàlla na Yàlla sotti leen xéewal wa muslee na ñu yónni ña, ñoom ñëpp boo ko boolee 124 000 lañ, mu tànn ke 313 yónni leen, jox leen message ne na ngeen ko lancé te partagé ko, ña ca des mu ne garde leen message boo kenn partagé, waaye ci biir mu tànn ci 25, tànnaat ca juróom, tudd leen maa ñuy ulul azmi, 25 tudd ci alquran, jëlaat juróom jox leen sharia, yonentu Yàlla Noox, yonentu Yàlla Ibrahim, yonentu Yàlla Moussa, Isa, Sayyiduna Muhammad. Juróom yooya mu tànnaat ca nag première yi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ali kullin ak ñooñu képp, ni ma jullee ci yonentu bi ak yonentu ya ko jiitu woon, noonu laa jullee ci seeni ñoñ ña ñoom ñëpp daal. Wa taabixiina ak way topp ña lahum ñaan leen bi ihsaanin ci rafetal ilaa yawmi diini ba bis penc. Kon loolu ñun ñii sax alhamdulilah ñi ngi ci biir, képp ku jéem a xeñtu yoonu yonentu yi, donte fañ xeggoon kenn mënu faa xegg, yaa ngi ci biir ñaan ak borom téere bi le, ndax ku roy ku kenn mënta jot, yow mi koy roy tamit kenn du la mën a jotati. Amma baadu, gannaaw sant Yàlla julli si yonentu bi, fa yaqul dana wax al abdu jàmba alfaqiiru kay aji haajowoo ilallaahi jëm ci yërmande Yàlla taala mu keeme Abul Hasan mooy dàkkantalam, Aliyu mooy turam, Maliki ko jug maal la ci ngir, Chazali ko jug saas la ci tariqa. Xafara Yàlla na jéggalaahu Yàlla wañeekul walidi ak ñeel ñaari waajuram, wa masaayixi ak ay sëriñam, wa ixwaani ak ay mbokkam, wa saayiri ahli sunna ak mbooleem ñooñ sunna ya al muhammadi sunna si ko dug yonantu bi mu lii yëpp mi ngi koy ñaan. Gannaaw loolu nag mu ne haadihi li muqaddamatun lu ñu jiital la fi masaila ci ay masail min al ibadaati ci jaamu Yàlla wa gayri saalik ak lu dul jaamu Yàlla, ay teggi na ngi ci ak ay xeete lépp ma def ko na ala mazhabi imaami Maliki, Ibni Anas kay doomi Anas rahimahu, yàlla na yërëm ko laahu taala mu kaami. Lu tax ma def ko? Li yantafi'a, ngir na jëriñu, bihaa ca muqaddima booba, alwildaanu xale ya, wa nahwuhum ak lu niroog xale ya, mooy mag ñi nga xam ne jànguñu. Insha ndeem soob na laahu Yàlla taala mu kaami, la xastuha seggee naa ko moom muqaddima bi le min kitaabi gi sama téere al musamma bañ tuddee woon bi umdati saaliki, ci kenoog aji soobu ji, ala masabi imaami maliki. Téere boobu laa seggee téere bi le fil ibaadaati, ma def ko nag ci jaamu Yàlla wa xeetaale ak lu loolu ay teggi na ngi ci ak ay yeete. Wa samaytuha, tuddee naa ko bil muqaddima ci luñ jiital al isiya bay ko jóg usa. Foofu usa boo ko jëlee wala isa, benn quartier la ci Qahira, nekk ca kaw Suwayqatu Usa lañ koy wax, ma nga ca capitalu Égypte. Moo tax ñi askane ko, waaye namuñ ci di ko askane ci Aziz yi, Aziz yi firi Yàlla déedéet, bay ko jug tedd nga déedéet. Al isiya bay ko jug, maanaam al Isa, mu nekk benn quartier boo xam ne ma ngi ca rësu Suwayqatu Isa lañ koy wax. Lil jamaa ma defal ko mbooloo al azhariya, jamaatul azhariya laa jagleel téere bile, waaye tamit Yàlla di ko barkeel, mu traversé Égypte, jaar Maroc, bàyyee koo fa dem na Tunisie, bàyyee koo fa dem na Mauritanie, bàyyee koo fa ñëw na bi suñu réew bi, dem na ba Gambie, dem na ci ba fépp fu diine hegg rek, téere borom muqaddima bi la hegg na fa ngir barkeel ga. Moom nag booba ñee rek la ko defaloon, jamaatul ashar, waaye ndeketoo du xem ca ñoom. Mustamilatan muy aji làmboo ala ahada ashara ci 11 baaban ci buntu. Téere bi 11 bunt la. Al baabul awwal, buntu bu njëkk ba, fi taharat, ci laab rek la koy jàngale. Qaala wax na laahu taala mu kaw mi, wa ansalnaa wàcce na mina samaay ci niir yi maa an ndox tahuran bay laabalaa kon, bay laabaa kon, bay laabaa kon. Boo ko jëlee ci siixatu faol googu di siixatu mubaalaxa, buñ ko waxee rek ci almaawu tahur mooy ndox moo xam ne laab na waaye mën naa laabal tamit. Su ko defee nag buñ ne sama kenn du ko firee asamaan, waaye da nga koy firee niir yi, ndax taw bi bu bàyyeekoon ci asamaan sile du mën a xegsi ci suuf. Waaye arab moo baaxoo lu ko féetee kaw rek, donte sa pujam néeg bi la mu tuddee ko, muy sa terrasse bi wala sa toiture bi, wala yow nit ki dëkk ci néegu ñax bi mbaa seng bi, da koy tuddee asamaan. Moom nga dégg Alxuraan ne fal yamdud bi sababin mina samaa'i summa li yaqta. Xam nga ne ko mën a jël buum di koy xaj ci kaw asamaan amut, waaye dafa ne takk ko sa pujam néeg bi rek. Kon lu la féetee kaw rek mu tuddee ko asamaan ngir kii tiim gim la tiim. Moo tax mu ne samaa yi ci niir yi maa an ndox tahuran bay laabalaa kon almaa bay laabaa kon. Kon almaawu ndox at tahuru bay laabaa kon nag ci siixatu mubaalaxa ci faxul googu maa kaana mooy ndox moo xam ne nekk na taahiran di aji laab fi nafsi ci boppam, waaye mutahiran di mën a laabal li xayri ñeel leneen, mooy laab na mën a laabal. Léegi-léegi ndox laab te du mën a laabal, waaye ndox moo xam ne nag bu laabee mën a laabal, foo ko fekk dañ koy indi ci siixatu faxul mu tolloog tahuur. Comme nan mu ne kalmaayil baxri, ni ki ndoxam géej gi laab na mën naa laabal, wal biiri ndoxu teen yi laab na mën naa laabal, wal matari ndoxam taw bi laab na mën naa laabal, ci sartaab isa lam yataxayyar bu soppeeku shay'un dara min awsaafi ca meloom ya asalaasati yay ñett, wa hiya moom lawnu mooy couleur ba, wa taamu caf nga ga, wa riixu ak xet ga. Bu ko soppiwut maa ci la nga xam ne yan fa ko dana dañ xan walis ko xaaliban li gën a not, xaalib bi maanaa axlab mooy la gën a not, ka labani ni ki soow moom ndox dëkkuñu. Bu ko soppee ci xet mbaa ci caf nga mbaa ci couleur, su boobaa ndox ma laab na, mën nañ ko jëfandikoo ci aada, waaye duñ ko mën jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Wala xasaleeg lem moom ndox dëkkuñ dara, bu ko soppee laab na waaye mënta laabal. Wal baw leeg saw moom ak ndox dëkkuñ, bu ko soppee laabut mënta laabal. Wala asrati ak it tojal moo xam ni doomu aadama la ak yu mën a doon, laabut mënta laabal, rawatina bu nekkee nag yoo xam ne dafa xaraam te dañ ci yegg si, mooy mu bàyyee ko ci lu dagana lekk tey dundee sobe, wala mu bàyyee ko ci loo xam ne nii daganuta lekk wala ñu sib koo lekk, yépp sobe la. Même bu bàyyee ko ci loo xam ne sax dagan naa lekk ak yooyu tamit kenn du ko jëfandikoo, tuur rek. Fa in taxayyara bu soppeekoo shay'un dara min awsaafi ca meloom ya asalaasati ya ñett bi maa ki leen xam ne sukkara tuddeef na ko wa naxwihi ak lu niroog yooyu, fala yasihu du wér wu doo njàpp minhu ca moom, wala ko caakeen sangu wala fin jaaw caakeen tànc, mooy dem wanag defar sa bopp, kon yëpp laabut. Wala mutaxayyiru bu soppeeku bi taahiri ci du laab, taahirun laab na comme ndox mu kafe soppi wala lem ak yi ma la waxoon, waaye xayru tahuurin duhut laabaa. Kon yustaamalu def na jëfandikoo ko rek fil aadaati ci aada yi, ni ki sangoom wàcc tool wala seddalu ak wala fóot yére yu xamul sobe yu mel noona. Waaye wala yustaamalu deeful jëfandikoo fil ibaadaati ci jaamu Yàlla yi, kenn du ca jàpp, kenn du ca sangu, kenn du ca mën a dem wanag di raxas sa gannaaw wala sa kanam pour mën a ñëw jàpp. Wala mutaxayyiru bu soppeekoon dinañ ci sobe, ni ki sa am sawa ko soppi wala ay cabinet na gisum sobe la wala deret.
Laa yu saxul deful jëfandikoo ko fii sayin ci dara min al aadaati ci aada yi, wala fi shaakin dara min al ibaadaati ci jaamu Yàlla yi. Wa ida taxayara bu soppeekoo ne maa ci na xam ne huwa moom min qaraarihi min ko saxawaayam ka turaabi ni ki suufa ko soppi. Donte sax xalil la ngay wax ne boo jëloon suuf sax sotti ko ci ndox mi nablu ca nam mu ca riik ci laab ga sax, xam nañu ne ba tey baax na. Wala mil xorom moo ko soppi ñoo dëkk, wala nuura teg nuura moo ko soppi ñoo dëkk. Aw bi maa ci nga xam ne sax te wal da dafa juddoo mi nu ca moom ngir yàgg gaa tax mu juddoo ci ka toxla bi ni ki njàmbong muy mbaalaa mbaal yooyu ak feri mbott ya, aw bi tulil mukk si wala yàgg ak sax ga, fa innahu naka moom daal la gën a wér laa yaduru du rékki laab ga, mën nañ koy jëfandikoo. Wa yustaxmal def jëfandikoo fi aadati ci aada wala ibaadati ak jaamu Yàlla. Wa ida waqaa bu tàbbee fil maa'i ci ndox mi xalili mu néew ka aniyatil wudu yi ni ci ndabal jàpp lil mutawwi di ñeel kii jàpp, wa aniyatil xusli ndabal sangu lil muxtasili ñeel kii sangu, bu ca tàbbee faayit ja mooy najaasatun sobe walam tuxayir te soppiwut ko, fay noonu na ko yesiw dana yesiw dana wér tathiru laabee bii ci moom. Laakin li fi nekk yu ko taw def na sib ida wujjina dem xameef na xayruhu meneen, boo xamaatun boo xamul meneen na mën koo jëfandikoo. Wal maawu ndox al mustaamalu mun jëfandikoo fil wudu yi ci njàpp wal xusli ak sangu tahurun laabaa kon la, waaye yu ko taw def na sib tathiru laabee bii ci moom maxa wujjoodi xayri. Waaye boo xamut meneen nag dara néew ci, ndax dafa xam ñu gëm ne ndox mën naa laab ba pare laabalaat, nga jàppoon ci dékk ko sa yaram wi tilimut nga jàppaat ca muy njàppal farata, wala nga sangoon ca ba pare maanaam mu des ca nga jaaree bi ko sanguwaat ca. Yooyu yëpp ñu bëri ci borom xam-xam yi rawatina Maalik yu ne ñu ne dagan na. Wa fil mustaxmal na fekk dañ ko jëfandikoo fi xayrihi ci lu duhut sangaayal janaba wala ci lu duhut maanaam njàpp, te mooy ci lu war rek laab gu war, kal mustaxmal ni ko duñ jëfandikoo fi tabarrudu ci seddlu, xam nga loolu dañ ko sopp rek. Wa xuslil jumaati wala nga jëfandikoo sangum jumaa, xam nga loolu sunna la, ndax danañ ko mën a jëfandikoo xaatee, kooku nag xaw laa ni ñaari waxam ca, benn ba mooy bil karaati ci beel gi, wax demee ak ñàkk ci beel gi nag dara newu ca. Kon loolu boo demee ci Xalil na la indil tënk yooya, ndox miñ jëfandikoo ci lu war muy farata ak ndox miñ jëfandikoo ci sunna ak ndox muñ jëfandikoo ci tabaarakallaahu luñ sopp. Waaye daal la gën a lëng lépp luñ jëfandikoo ci lu war laab goo xam ne dafa war gu mënta ñàkk la, man mu demee nii sangum janaba, sangu dereeti gësin ju dagg ak yu mel noona, wala ñu jëfandikoo ko ci njàpp loo xam ne njàppul farata la lu ñu war a mën a julli farata, dañuy di ko doon tënkee sa nar joxakum jaasa ak yu mel noona, kooku ñu ne mën nga cee jàppaat. Bu dee sangu moo xam ne mu war la mën nga cee sanguwaat. Bu fekkee ne nag dafa nekk di muñ sib, maanaam lu boo ko sangu moo xam ne wala njàpp loo xam ne luñ sopp la, wala muy njàpp loo xam ne sunna rek la, wala muy njàpp wala sangu moo xam ne dañ ko dafa nekk dañ ko sunnaal rek, ndax dañ ko mën a laabaat jàppaat ci, wala ñu sanguwaat ci sangu moo xam ne muy mu war la. Foofu ñaari wax su ko defee kon moo ca xam mooy sibeel ga ak ñàkk sibeel ga. Waaye su fekkoon ne nag moom laab gu war la nga jàppaat ca ci njàpp wala muy nga sanguwaat ca sangu ma, loola moom kenn dàqut ko, dara nekkut ci. Waaye bu nekkee laab guñ sopp rek wala muy guñ sunnaal rek nga bëgg caa laabaat laab gu war ca njàpp la wala ca sangu la, kooku moom taraddudun la Xalil wax. Taraddudun nag mooy karaa ak adamul karaa, ñu ne sib nañ ko, ñu ne sibuñ ko. Kon buntu bu njëkk baa ngoog. Buntu bu njëkk bi dafa ñuy jàngal ndox yi. Ndox boo ko seetee ñeenti xeet rek la. Ndox mi nga xam ne dara soppihut ko, du ci couleur, du ci caf nga, du ci xet, mooma ndox mën na lépp. Mën nañ ko jëfandikoo ci aada, mën ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla, mën nañ ko jëfandikoo ci toj laabu xadas ak xabas. Bu ñu ne laabu xadas mooy li taq ci sa yaram wi rek. Bu ñu ne laabu xabas mooy li teqalikoog yow, nekk sa yére mbaa mu nekk ci place bi nga war a jullee. Ndox moomu nag nga xam ne dara soppeekuwut ci, du ci xet, du ci caf nga, du ci couleur, mën na lépp. Bu ñaareel ba mooy ndox moo xam ne soppeeku na sax kenn ki ñett yooyu, waaye da ko soppi du wut soppi guñ konte ndax fa dëkk ak moom wala dafa caa yàgg moo tax. Mooy ndox moo xam ne suufa ko soppi, moo xam yaa jël sa sotti ko ca, wala ndox moo xam ne xorom a ko soppi, wala ndox moo xam ne sacc ak place ba nam mel moo ko soppi, wala ndox moo xam ne gàncax gi mu ronu muy renab olom bi wala renab mango bi mu ronu ko tuyau bi, wala mu nekk ci biir teen ba moo ko soppi, soppi guñ konte wut la. Boobu mooy dugalaale sax ndox moo xam ne fa sax mi ngi dund yàgg ci place ba mujj ay feri mbott ak mbaalaa mbaal ak yooya nekk ca, yooyu yëpp maanaam soppeeku guñ konte wut la. Moom ak bu njëkk ba ñoo xem kepp. Man lépp lu bee man rek moom mën na ko, mën nañ ko jëfandikoo ci aada, mën ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Ñaari ndox ngoo ko.
Bu ñetteel ba nag mooy ndox moo xam ne dafa soppeeku, mais la ko soppi moom dëkkuñu, soppi guñ konte la. Waaye nag bañ ko konte nag la ko soppi dafa nekk loo xam ne lu laab la, kafe ko soppi wala meewa ko soppi, tabaarakallaahu yu mel noona. Su boobaa mooma ndox mën nañ koo jëfandikoo ci aada, fóot yëre yu xamul sobe, sangoom wàcc tool, njàppal seddalu ak yu mel noona, waaye kenn du ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Beneen bi nag moom mooy ndox moo xam ne dafa soppeeku soppi guñ konte. Guñ konte ga nag mooy ba ca gën a garaaw mooy la ko soppi sax dafa far nekk sobe. Héehée, kon mooma ndox moom tus dara mënu ko, desut ca fóot yére, desul ca sangu, desul ca jàpp, desul ca sangu wàccam tool, desul ca fóot yére yoo xamul sobe, desul ca jàpp njàppal seddalu, ndox mooma daal tuur rekk la man. Kon ñaara ngoog, ñeenti ndox yaa ngoog, ndox mi nga xam ne soppeeku wut ak ndox mi nga xam ne dafa soppeeku waaye soppeeku ko konte wut ko ndax fa dëkk ak moom wala yàgg ga, ak ndox mi nga xam ne dafa soppeeku tañ konte ko waaye la ko soppi di lu laab, wala ak ndox mi nga xam ne dafa soppeeku te soppeeku ko ñu konte ko waaye la ko soppi dafa nekk loo xam ne lu laabut la. Kon su boobaa bee ñaar la, bii ñaar la, ñaar yële yu njëkk ya ñoo yem kepp, lu bee man bu ñaareel ba mën na ko, bee dafa nekk première matière bi deuxième ba, bii tamit boo ko seetee première matière bi la waaye bee deuxième ba, waaye ñoom ñaar ñoom benn ba mën na dara, lam man mooy aada, beneen ba nag mënul dara, sot tuur rek la man. Kon ndox yaa ngoog jeexal na ca. Bi ci tegu nag dafay wax lépp lépp rek luy dund laab na, lu laab luy dund lay wax. Moo tax mu ne faslu li lay teqale wax kullu xay lépp luy dund lu mën a doon foofu moom taahirun aji laab la. Jëmmi dund ga rek laab la, dund la Yàlla teral ba lu lënkoog moom rek laab. Waaye nag lay dund bu dundatul rek mujj na laabadi. Am na yuñ ca génnee lu dundatul te laab waaye bariwut. Waaye mu ne kullu hayyin rek foofu moom taahirun. Aadamiin moo xam doomu aadama la aw xayroo lu dul doomu aadama laab na. Wa kazaalika naka noonu xaraquhu ñaq wa laab na, wa lu'aabuhu yuut ya laab na, wa muxaatuhu ñandaxitam ya laab na, wa dam'uhu ronxañam ya laab na, wa bayduhu nenam ba laab na. Xayrul masiri bu dul bu soppeeku ba dana ko firi bi zaali ci zaal al mu'jama ba de buñ tomb moom al mutaxayru mooy bu soppeeku. Boo xamee nag dafa soppeeku al muntinu mooy bu xasaw ba, nen boo xam ne dafa nëpp xasaw, kooku nag moom laabatut. Wala banu aadama yi soowam doomu aadama fi xaali xayaati ci waxtu dundam taahirun aji laab la. Wala banu mubaaxil akli soowam luñ daganal lekkam taahirun laab na. Waaye nag kal baqari ni ki nag yi wal xanam yi ak gàtt yi, wal ibile gëlëm, buñ ne xanam nag muñ ci namu xar ak bay, wal ibile gëlëm. Wa kazaalika naka noonu bawluhu sawam ma laab na, dégg nga, wa raji'uhu tegalam ya laab na ci sarteeb maa lam yataxaddar fekk dundeewut na ci sobe. Wala banu xayriha soow mu dul moo xam ne dañoo daganal lekk yàpp wa te dundeewut sobe, taabihun ak topp lax mi ñeel yàpp wa, fa maa xaruma lu xaraam ak ku lax mi lekk yàpp wa fa la banoo sooma na gisun sobe la. Kal xayri ni ki fas yi ci ngiru Maalik, wal bi xaalik bax lay wala xam yi rek mbaam yi, wa maa lépp loo xam ne kuriha si béef na ak ku lax mi lekk yàpp wa ka sabaa ni ki gar yi muy tilli yeeg yeneen yi nekk mooy yi nekk ci àll bi yooyu, mu ngoog wel yeeg yu mel noonu. Tilli sax ñaari wax ci am, ndax dafa am ñun dafa am sell day lekk yàpp, da dañ koy dugal ci la yonent bi ne woon lépp loo xam lépp loo xamee ne ni borom ak sell la rek araam na. Moo tax ñu bëri ci borom xam-xam yi di xaraamal lekk till. Fa la ba nuxoo soow ma makruuhun luñ sib la. Wa maytatu maa meddam lépp loo xam laa nafsa di deret la wa di ko ñaal saa yi da suñ bay aji yool boo même boo ko rendi woon wala nga gaañ ko du tax deret jure ko subaa bi ni ki weñ yi wa nam li ak xorondong wa du dégg sax taahirun taahiratun aji laab la. Kon yu laab yaa ngoog, lépp luy dund jëmmi dund moo foor, boo ko xasee di def rek sa deret yépp ngay daw. Yàlla dafay terelee jëmm ji dund ju nekk mu teralee ko di ko laabal ko. Waaye nag dee moom boo ko xasee def la doon daw yépp taxaw na, moo waral mu mujj laaba di lu dul dee goo xam ne dañ koo rendi ci rendi goo xam ne Yàlla xanamal na lañ war a rendi rendi wu na te rendee nañ ko nag nga war a rendee, Yàlla dafa koy teralee mu mel ni luy dund. Su boobaa deret ja nekk ca biiram, waxuma ju puufu ja, dafa jaxasoo yàpp wa, yooyu yëpp deret jooja laab na. Waaye bu fekkee ba ngay rend nag deret ja njëkk a puufu moom jooju donte ci gàtt bi la génnee, loola moom sobe la. Su ko defee tamit nag moo xam kon lépp lu dund ak laab na, mu ne moo xamul doomu aadama la, moo xam lu dul doomu aadama, lépp rek doon tele laal lu xaraamal lekk la sax ba muy dund rek laab na. Bañ na laab na nag lépp lu génnee ci moom te bokk ci moom Te bokkul génneewut ko ci ñaari anamu génne waayam ya, dañ koy xéegal ca moom. Mooy ñaq dafa am lu koy indi rek, boo dawee sonn nga ñaq, kon boobaa ñaq boobu la riisoo, donte mbaam xuux la, boobaa nag dara newu ca lu dul nag mbaam xuux ma xamoon lum taq, ñaq wa ñu dolli si mu taqal la ko. Waaye fekkee na ñaq wa moom yaramam wa rek la, waaye taqutoon lum la taqal lu ca bokkutoon, kon boobaa dara newu ca. Bu la taqalee nag lum taqal loo xam ne bokku ca, la ñuy seet loolu lay xatteem rek mooy xatteem, buy sobe muy sobe, bu dul sobe du sobe. Wam ne tamit maanaam la maanaam yuut ya xam nga ci moom la bokk, ci moom la génne, donte bu yuuti xaj la, yuuti mbaam xuux la, baax na. Ñandax itam ya noona, lu mën a doon lu ñandax ya laab na, waaye ronkañ ya laab na, nen ba génnee ci moom laab na. Waaye nen bi nag liñ bañ nag mooy nen boo xam ne dafa xasaw. Waaye nen bi tey ganaar gi su fekkee dafa dem nga reendi ko, Yàlla dogal sax mu génnee nen ba, nen ya mën ngaa lekk. Ganaar gi su fekkoon ne tey tamit dafa nen ba pare moom dee, waaye nen baa nga fa, donte dafa médd ñu ray ko, ñi médd médd noona, nen ba mën ngaa lekk. Waaye su fekkoon ne nag dafa dem ba médd nga reendi ko, nga butti ko fekk ca nen ya, nen booba kenn du ko lekkati, sobe lay doon. Su ko defee nag mu ne kon bépp nen boo xam ne nag dafa ba laaboon na sax ndax dañ koo nen borom door a dee, waaye Yàlla dogal nag mu jigi nag nen ba yàgg ba ji mu xasaw soppeeku, booba nen moom sobe la, donte cosaan la laaboon na. Waaye nag mu ne soowam doomu aadama waxtu wa muy dund laab na. Doomu aadama buy nàmpal doom ja, soow mooma taq ca yére ya mbaa mu taq ci yaramam wa, mën na koo def, dara nekkut ca. Waaye soowam lépp lu dagana lekk ba tey tamit laab na. Nag yeeg xar yeeg bëy yeeg giléem yeeg yooyu yëpp seen soow ma laab na. Bu si yàgg na naka noonu seen tojal ya gétt ak nag, comme nag dagan naa lekk te dundeewut sobe, mën ngaa julli ci gétt ak nag ga, mën ngaa julli ci gétt ak xar ga, mën ngaa julli ci gétt ak maanaam bëy ya, ndax yooyu dagan nañoo lekk te dundeewuñ sobe. Waaye su fekkee lu dagan a lekk la waaye sobe lay dundee, ñu koy tuddee jalaala, kooka moom ay kabineem ak am tuuram ndoxam lépp sobe la, desul ko mën a jëfandikoo. Waaye nag lépp loo xam ne lu dagan a lekk la te dundeewut sobe, waxoon naa la tojal yaag kabine yaag ndox ma sawam maag yépp laab na. Laab gi nag duhul ngay dem di ko naani, donte daa nañ ko fajoo ci jamono yonent bi, am na ñu digaloon ñi dem am luñ doon xéewlu ca kiiwu gëléem ya foofa. Su ko defee nag waaye boo déggoon tamit ñu ne laab na, su fekkoon da ngaa feebaroo ñu ne mën nañ la cee faj ci pikiir la ci, wala ñu am luñ la ci diwal, dara nekkut ca, mën nga caa julli. Waaye bu ñu ne laabul rek mënoo koo lekk, mënoo koo fajoo, mënoo koo def dara, dara dana laab nag te du tax ñi lekk ko. Loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. Moo tax Yàlla bu mu wax ne daganal naa tayibaat la wax, tayibaat mooy loo xam ne xol bëgg na ko, xel nangu na ko daal. Su ko defee nag lépp loo xam ne daganul lekk dañ koy xàtte rek ca lam doon. Su fekkee dañ ko dafa siba lekk ay te dundeewul sobe, ay togalam sib nañ ko ak am sawam. Su fekkee dafa xaraam ak lekk, ay togalam xaraam na ak lépp lu ci xaju. Mu dugal fas yi ci ngiru Maalik ak baxla yi ak mbaam yi, yi nga xam ne dañ ko siba lekk muy yenn gar yi nekk ci àll bi, demee ni wel yeeg sikóor yeeg kaña yeeg ak yu mel noonu. Su ko defee nag kon waaye nag lépp loo xam ne moom buy dund sax boo ko rayoon amul deret, comme melentaan yeeg yi ci xaju ak wala weñ yeeg yooyu, kooku tamit ba tey moom laab na. Kon loolu mooy bunt bu beneen faslu bi, ay fusul la ko def. Kon demalagum naa la ñaari faslu. Su ko defee nag faslu bi ci tegu nag mooy médd, ndax waxoon na la lu laab, su ci tegoon dafa lay wax nag méddam doomu aadama de setti nañ ko, bokkut ca yi nga xam ne laabuñu. Xam naa nag mooy nekk ci bunt bi tegu ci.